Maa ngi leen di nuyu yéen waa Sans Limites, di ndokkel le président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci pal gi am solo bu leer bi nga xam ni Sénégalais yi fal nañ ko ko. Di féliciter le premier ministre monsieur Ousmane Sonko ak tout son gouvernement. Di nuyu aussi suñu njaatige bu bees bi muy monsieur Aliou Sall. Di wax ne ak palam giñ ko fal yee na yaakaar si ñun, ndax ñun yaakaar dafa deewoon, ndax yéen ñëpp suivre ngeen suñu combat yi depuis lu ëpp 3 at. Ñu ngi xeex, ñu ngi xeex pour Soleil jaar yoon, ñu ngi xeex pour alali askan bi nga xam ni ñu ngi koy def Soleil, ñu téye ko téyeen bu rafet. Ñu ngi xeex pour que Soleil nekk une entreprise de service public boo xam ne ni ku nekk dina ci gis boppam. Malheureusement dégguñu, ndax dañu am fu ñu dëkkale woon. Ñun dañu dëkkale ne nous sommes des jeunes du PASTEF, nous sommes manipulés par le PASTEF à tort, parce que ñun nu defuñ lu dul syndiqué, defuñ lu dul syndiqué. Donc fu nekk dëkkal nañ ñu fa. Moo tax sax suñ combat ñi gouvernement bi fi jógee fu laalut ñu. Monsieur Moussa Bocar Thiam mi dem mosul teg tànkam Soleil, wër na këru tas xibaar yëpp ci Sénégal yëpp, même privé bi mosul ñëw le Soleil, ndax daf ñu jéppi woon. Jéppi bi mu ñu jéppi woon nag, xëy na liñ jàppoon na ñun dañu ay xeex Pastef lañ doon kii, te loolu yëpp Yàlla xam na ne dara amu ci. Dañ doon def exercer suñ droit syndical di liggéey, loolu rek la woon. Li tax tey gars yi ñëw fii, ndax boo gisee ñu ngi ne Korité gi 2 fan ci des wala benn fan, ay borom kër yoo xam ne nii dañ tàmmoon di fayeku entre le 25 ba le 30, tey ñu toog ba le 8, kenn déggu ci message, kenn jot ci message banque, kenn ñëwut ne leen lii moo tax fayakoogu leen. Kon war nañ jaaxle. Moo tax ñuy woote, di woo autorités yi, di woo monsieur Yakham Mbaye en première, ne ko na rafetal ayam, ndax nekk na fi 6 at ak lu ëpp ak lu teg ba tey muy waaj a dem. Defe naa ku fi nekk 6 at ba Yàlla xam ne seen nguur changé na, te incha Allah rabi ñeneen keneen mooy ñëw, ndax nguur gu ñëw da ngay indi. Te aussi dañ ñu diggoon rupture. Yaakaar nañ ne li ko fi dese na ko rafetal moo gën. Salaire yi mu bloqué na ko débloqué, fay agent yi. Tey ce matin rek man wax naa ak man moom au téléphone, mais li ma waxoon gisuma ci dara. Tey la midi 13 heures jot na, li ma waxoon gisuma ci dara. Yàgg nañu wax lim ñu waxoon duñ ci gis dara. Kon defe naa bu fekkee ne dafa am leneen lu ci nekk, xanaa nga wax ko nit ñi, mais mu disparaître, adjoint mënul wax nit ñi lu leer, loo ko wax mu ne dem leen ci Yakham Mbaye mooy directeur général. Kon jaadu na ñun ñu ñëw alerter, di wax nag autorités yi bees yi, le président monsieur Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre monsieur Ousmane Sonko, ne leen ñu jël ay matuwaay yu gaaw ci Soleil, ndax ñi fi nekk ñi luñ fiy gën di yàgg rek mbir yi di gën a doy waar. Kon ñu ngi leen di ñaan ñu jël ay mesures d'urgence pour tegaat Soleil ci yoon bi mu mos a nekk. Soleil entreprise bu mag la. Gis nga liggéeykat yi, ils ont une haute conscience de leur mission de service public. Chaque jour yéen a ngi jot le Soleil avec la même qualité, gisul leen ci benn kii. Kon ñu ay c'est des professionnels, xam nañ lan mooy service public, ñu ngi koy def. Léegi lu ñu soxla mooy njiit bu mën a accompagner loolu, njiit buy tolloog niveau bi waa Soleil nekk pour ñu mën a développer suñu entreprise. Ñoom impôt et domaine ñu ci bëri lañ nekkoon, xam nañ ne Soleil ci centre grandes entreprises la mos a nekk. Centre grandes entreprises mooy ñoo xam ne nii ay 2 milliards de chiffre d'affaires jëm kaw la ñuy def. Kon Soleil du lu tuuti, lu rëy nag boo ko amee da nga koy jox koo xam ne nii mën na ko téye lu rëy, ñu doxal ko, voilà, développer l'entreprise.
Non, c'est bon. Non, léegi tout a été dit.
Non, c'est bon.
Non, tout a été dit. Voilà, donc ñu ngi nuyu di ziar ñëpp. Maa ngi tudd Mouhamadou Sall, di délégué du personnel chargé des revendications bu STLS, syndicat des travailleurs libres du Soleil.
En fait, li tax ñu woote tey, prétexte bi mooy salaire yi war a wàcc te wàccagul. Tey le 8, Soleil bi mu nekkee Soleil ba tey, ñi fi nekk ñi, génération bi fi nekk ñii ñëpp nga xam ne def nañ fi 10 ans, 15 ans, 20 ans, mosuñu toog ba le 8 fayeeku wuñ dara. Nag bu amee dafa am lu tax. Lu tax la ñuy wax mooy Yakham Mbaye, monsieur Yakham Mbaye. Maa ngi ci réseaux sociaux yi bi ñu dugalee vidéo buy wax ne Yakham Mbaye daw na yóbbu salaire yi. Nit ñi dina naka la nit mën a dawee yóbbu salaire? Mais nit ku war a fay, fayoo ba pare, kenn gisu la, da ngaa daw.
Dem këram.
Parce que ñun dañoo war a fayeeku, fayeeku jot, gisuñ suñuy salaire. Ki ñu war a fay gisuñ ko. Beneen interlocuteur bi xam ne mooy directeur général adjoint bi nga xamante ni moom mooy boobu, mooy bi mi mooy signé, mooy def lépp, gisuñ ko. Boo leen wooyee du ñu jël. Lu ñu mën a wax lu dul ne gars yi dem nañ yóbbu suñu salaire. Salaire non, salaire yi, c'est-à-dire que il faut ñu comprendre benn affaire, mooy ne ñun le 6 dafa jot, gisuñ suñuy salaire, dégguñ lu leer, ñi dem këram, fekk kër gi ñu vidé ko mu set wecc, amatul benn meuble, bale ko mu set, ñu ne leen kon daw na. Mais ana suñuy salaire? Donc ñun loolu la ñuy wax, suñuy salaire lañ ñu bëgg ñu fay ñu ko. Tey le 8 fayeeku guñ suñu salaire. Tey le 8, suba la Korité si ñenn ñi peut-être, gannaaw suba c'est sûr Korité day am. Tey jii képp koo xamante ni yaa ngi liggéeyee Soleil, sa banque envoyé na la message ne la yaa ngi ma yoraloon nangam, fayoo ko ba tey, te ay pénalité moo ciy topp. Pénalité yooyu noonu, Yakham Mbaye du ko fay, du jóge ci poosam. Amadou Gueye Ndiaye nga xam ne mooy adjoint du ko fay, du jóge ci poosam. Ci suñuy compte lañ koy jëlee. Ñuy gën di nekk baadoolo, di gën di ñàkk, di gën di ndóol. Xeex bii ñuy xeex nag, dañuy dégg souvent nit ñi naan lu tax ngeen bàyyi bañ ne tey la ngeen door a wax. Mais xanaa ñu suivre actualité bi, ñoom ñooy wax loolu. Ñun 2020 ba léegi, 2020 ba léegi, yéen ñi nga xamante yéen a ngi ci presse bi, amul toogu 2 weer, 3 weer yoo xamante ni woote wuñ parce que jotee nañu ak Yakham Mbaye. Fii nii, y a 2 ans, moins de 2 ans, bloqué nañ fi journal 3 jours génnut. Soleil, c'est inédit depuis 1970 ba léegi, bi créé Soleil ba léegi, c'était la première fois ñu toog 3 jours Soleil bi génnut. Mais autorité fii nekkoon nga xamante ni moom dafa jàpp ne si ñoom la bokk, mooy seen góor, ñenn ñi di seen xale, si seen rakk ak seen mag, pour ñenn ñi ñooñu jàppalewul ci loolu. Yakham Mbaye yàq na Soleil, yàq ko ndànk. Sànq le coordonnateur du collège des délégués, monsieur Ndiol Mak Seck, wax na ko, ñàkkuñu xaalis, parce que ku ñàkku xaalis du def lii. Du gis ngeen li ñuy peinturé, nee nañ yow yaay à peu près 70 millions lañ ci def, di pavé fu à gauche à droite, di créer ay mission pour seen i ñooñ seen biir. Nit ñi toog di fayeeku, war a xaar di pour fayeeku salaire. Ñoom ci biir staff bi ñi am ñu ciy jël di leen jox ay salaire, ay mission France ak nangam nangam, ay 9 jours 1 million 300, ay billet d'avion, loo xam ne bu ñu ko dajalee fay na juróom-ñeent 80 salaire. Ñun loolu moom moo tax ñuy wax. Nag, comme ni ñu ko waxee léegi, nouvelles autorités yi nga xam ne nit ñi dañoo am ci yaakaar, ndax yaakaar moom mooy tax nit ñi woteel la teg la fi. Système lañ wax, ils sont antisystémiques. Fii système moo fi fees del, fii système moo fi fees del, te problème bi du Yakham Mbaye kese, ak li ko wër la. Donc ñun lu ñuy ñaan mooy seen, comme ni mu ko waxee correct, seen première urgence, comme ni xam naa ne bëri nañu urgence, mais seen première urgence, Yakham Mbaye teel koo jëlee Soleil, urgence yi la bokk. Ndax comme ni ñu ko waxee sànq, benn fan bu mu fi tegaat, benn fan bu mu fi tegaat, Soleil gën a jëmaat ci suuf. Ñun nag du ñuy nekk ay magum wax, waxoon nañ ko, magum xamoon nañ ko la, xamoon nañ ko, wax nañ ko. C'est pas la première fois ñuy woo nit ñi di leen wax. Yakham Mbaye fooyee na suñuy xaalis, fooyee suñuy fonction. Fii nii koo fi gis ku nekk affecté nañ la, mu rëcc nga ñëwaat, dàq nañ la, mu rëcc nga ñëwaat. Actuellement am nañ au moins suñuy huit anciens collègues yoo xamante ni Yakham Mbaye dàq na leen ci yaama neex, ñu ngi toog seen kër, kenn xamul ci lu ñu nekk ak lu ñu nekkut. Li nekk ci Soleil métti ko te Yakham Mbaye def ko, kenn mënu laa wax nu mu toll. Léegi nag lii nii mirage la, mooy nga gis ni nga ne kon gaa yaa ngi féex. Xool leen Soleil nu mu toll, ñaata nit ngeen fi fekk? 15 nit, te mot nañ 200 personnes, parce que borom kër gi ci boppam liggéey si wut. 2020 ba léegi la gëj a teg tànkam Soleil. 2020 ba léegi, weer bu nekk mu fayeeku 5 millions yu teg, yor otoom, yor ay téléphone am, di changer téléphone saa yu ko neexee, moom ak stafam. 2020 ba léegi Soleil kenn mënta wax lépp. Moo tax ñuy ñaan nouvelles autorités yi nañ ñu dimbale, urgence la. Suñ salaire yi xamuñ lu ko bloqué trésor, mais nañ ñu dimbale mu débloqué wu, parce que fii ay pères de famille, 200 pères de famille ñoo fi nekk wekku ci loolu. Nañ ñu dimbale ci loolu te dimbale ñu ti. C'est une xolal, c'est une demande sociale bu accrue pour que Yakham Mbaye ñi teggal ñu ko fii nu mu gën a gaawee. Te bu ñu ñëwee fii nii, ma yokk leen benn affaire. Ñoom nouvelle autorité yi nga xam ne dañuy wax naan ay voilà, reddition des comptes. Fii Yakham Mbaye bu mu ne fii cëpp ba léegi, 2017, fin 2017, Benn corps de contrôle tegu fi tànkam. Ak toj-toj yi mu fi yi ñuy wax ne def na ko fi, ñun dem nañ ko porter plainte OFNAC, mujjul fenn. Porte nañ feneen ak feneen, mujjul fenn. Te fii nii gars yi bu ñu ñëwee jarul sax ñuy ubbi, dañuy ubbi benn feuille rek daw, parce que li mu fi def ci lu bon, li mu fi def ci ay njuuj njaaj, li mu fi def ci yàq xaalis, li mu fi def ci toroxal ay doomi aadama, toroxal nit ñi, kenn mënu laa wax nu mu toll. Donc ñun loolu la ñuy wax nouvelle autorité yi, bu ñu fiy envoyé ay corps de contrôle, di ngeen fi fekk loo xamante ni mosuñu yaakaar ne di ngeen ko fi fekk. Donc ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Waaw, non, c'est-à-dire que dafa am résidence boo xamante ni boobu yàgg na, depuis tubaab yi la. Résidence boobu noonu, képp ku nekk directeur général Soleil, moom nga koy directeur de fonction la, moom gaa utiliser wu ko def fa njabootam, moom moo fay nekk di féexlu. Moom pour féexlu kese la ko def, mu ngi njabaay njabootam feneen, yar fa ay xar, def benn enclos boo xam ne enclos bi toll na fii ba fële, mu yar fa ay xar. Te xar yooyu noonu entretien bi xaalisu Soleil la, liñ ko tabaxee xaalisu Soleil la, vidéo surveillance yi ñu fa def xaalisu Soleil la. Keroog bi ñu fa demee, ay xari kese lañ fa fekk. Aménagé benn kër boo xam ne nee nañ ko plus de 100 millions nga ci def, ba pare dëkkoo fa, yow ak say xar kese yéen a fa dëkk. Ay temps en temps fa ngay noppalu. Ñàkk ormal waa Soleil, ñàkk ormal nitu Soleil mënul raw loolu. Beneen bi mooy investissement. Suñu xale bii moo ko doon wax keroog bi mu fi ñëwee ba léegi, amul benn investissement bu mu fi def. Lu ngeen fi fekk muy fonctionner yëpp, prédécesseur moo ko fi bàyyi. Ñetti ñaari néeg la fi tabax ci ginnaaw nee yoo xamante ni motul sax bu nekk 10 mètres carrés. Ñu ngi ko tëj ba mu ko tabaxee ba léegi, parce que moom añaan na sax defal lu bees, ngeen dugg fa am lu bees. Donc ñu ngi noonu ñu tëj depuis 2020 21 ba léegi. Kenn mënta wax lépp, kenn mënta wax li ngeen mën daal mooy urgence bi mooy nañu fay suñuy salaire te nañu débarrassé ak Yakham Mbaye ci njëkk ak ci njëkk. Jërëjëf.